والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Alhamdulilah, gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu mbokk auditeur Naziru TV, képp koo xamante ni yaa ngi teewlu émission bi, ñu foo mën a nekk ak fépp foo xam ne yaa ngi fa teew, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di leen dalal benn yoon ci seen émission waajtaayu gàmmu. Suñu waxee gàmmu, gàmmu ba gàmmuwaat Medina Baye, ku nekk xam na aada bi nga xamante ni moo fi nekk. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bàyyee loon ñu ko fi, muy gàmmu màggalaat tamit bés bi nga xamante ni alayhi salaatu wasalaam mooy bésu ngént bi, bu bés boobu noonu delsee. Comme ni ñu koy defee saa su nekk suñu émission, suñu plateau, dañuy dalal borom xam-xam yoo xamante ni seeni xam-xam màccu na ci wàllu yooyu noonu, jàng nañ bañ waree jàng, wante tamit bañ waree gëstu, gëstu nañ lépp loo xamante ni yelloo na ngir ñu xam ko ci pays Mawlana Cheikh Lislam Hadj Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Comme ni mu ko daan waxee, yelloo na kenn ku nekk mu jàng xam li nga xamante ni moom la ma Yàlla xamal, wante ni mu tàggat ñi si, bàyyi ñu ko si. Ci loolu nag dañ fi dalal borom xam-xam yoo xamante ni seen xam-xam màccu nañ ci wàllu woowu noonu, te incha Allahu rabbi ci kanam tuuti dañuy def li nga xamante ni moom lañ leen wax, comme ni ñu koy defee saa su nekk. Luy arab yi di wax rek, borom xam-xam jërul ñu koy laaj ndax xam nga, ndax su waxee rek ñu xam ko. Te incha Allahu rabbi kuñ dalal ci plateau bi léegi su waxee da ngeen koo xam. Wante lu jiitu loolu noonu dañ fi am tamit ki nga xamante ni tey moom lañ dalal, muy Seydi wa Mawlaaya Papa Ali Niass, muy borom xam-xam boo xamante ni ñëpp ràññee nañ ko ci pays bi, alhamdulilah. Muy teewee jotaay yu bëri yoo xamante ni ñu ngi koy gis, ñu ngi koy teewee, ñu ngi koy topp bu baax a baax, ñu koy gis ci réseaux sociaux yi, fépp foo xamante ni rek xam-xamam àgg na fa rek mu ngi koy jàllale. Alhamdulilah, ñu ngi si sant Yàlla bu baax, di leen ndokkale, ñu ngi lay ziar ci loolu bu baax, di ñaan Yàlla dëgëral la, sàmm la, ndax loolu noonu Cheikh Ibrahima Niass Yàlla loolu la ñu fi bàyyi, te loolu la ñu xam, te loolu say wajur ci lañ la yar, ndax mokkal na Alquran, teel jàng na téere yu bëri. Alhamdulilah, ñu ngi si sant Yàlla bu baax, ndax su waxee léegi ci kanam incha Allahu rabbi di ngeen xam moom mooy kan. Beneen bi tamit ci sama wàllu ndeyjoor ñu ngi ci am ki nga xamante ni mooy Cheikh Imam Hassan Niane, moom tamit muy borom xam-xam boo xamante ni mu ngi wattu xam-xam, mu ngi ciy góorgóorlu di ci gëstu bu baax, di koy ndokkale bu baax, ndax ren jii rek ci la am bagu arabam. Kon nekk na koo xamante ni mu war ñoo jàngal moom tamit ay bayti Mawlaay Cheikh Islam Hadji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Dañuy tijjee ak moom, suñu noppee incha Allah ñu dem ci borom ki nga xamante ni moo ñu war a defaanal waxtaan wi. Imam, bismillah, tafadal maskura.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وهم نواله. لأفضل أرض حل أفضل مرسلين بأفضل يوم فاستبان كماله. قد اختير من كل العوالم أصله، كما اختير واختيرت لذاك فعاله. من بين محمد مختار وآدم طينة، محمد يوم البعث راق قصاله. محمد نور الخلق وهو محمد عظيم عظيم الخلق تم جلاله. عليه صلاة الله ثم سلامه يذول عذاب آن منك زواله. عليه صلاة الله ثم سلامه يتم لبرهام الحقير وصاله. عليه صلاة الله ثم سلامه يبيد عدو الدين منك قتاله. عليه صلاة الله ثم سلامه يكون عدوي سودا منك وباله. عليه صلاة الله ثم سلامه متى لاح من فوق السماء هلاله. عليه صلاة الله ثم سلامه بها خصص الأصحاب طرا وآله. من بين رسول إله العالمين تعالى قديمك نادى يا رسول تعالى، قديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. قديم بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول سمالا.
Jërëjëf Cheikh Imam, yàlla yàlla wéral baat bi. Macha Allah, bayit neex na, xoli tooy nañ, ndaxte Baye moom nekk na koo xamante ni mbëggeelam ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn mënul koo natt. Ba comme kalima yi mu ko ubbee rek, ndax sëriñ bi bëri na lool loo xamante ni bëri na su gàmmu jub see ñuy dégg ñu koy wax kalima yoo xamante ni pays bi miin na ko, lamini pays bi miin na ko, muy ani an li Ibrahima laaha ilaalahu ilaalun bada lin nazirina jamaaluhu ilaalun rabbihim fii jaaha Muhammadun fa tambalana al bushra wa amana waaluhu. Waaye yi mu ci xasida boobu rek bëri na ay yoo xamante ni Baye bind ko ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li si demee ay ahlan bi shahlil mawlidi, bëri na, bëri na, bëri na bayit yoo xamante ni mën nañ koo lim ci yonent bi. Kon Baye mbëggeel goo xamante ni cofeel gu amoon ci yonent bi kenn mënu koo natt, ndax dañuy dégg ci xisa ñuy nettali Baye ñëw na di présenté na benn naar doomam, ay doomam, mu ne ko kii mooy Mouhamadul Amin, kii mooy Mouhamadul Maki, kii mooy mu ñëw ba si Imam Hasan, mu ne ko xanaa kon kii moom mooy Mouhamadul Kam, mu ne ko kii mooy Mouhamadul Hasan. Kon kooku mbëggeel lépp daa jëloon jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu ci la yar waa pays bi, ci la yar ay taalibeem, ci la yar ay njabootam. Sëriñ bi, Baye mbëggeelam kenn mënu koo natt. Kenn ku nekk da ngay ñëw wax ci li nga xamante ni moom nga xam wala li ci nga mën a jàpp ne ci nga yem ci moom, ñi jël puus ci leneen, wante mbëggeelam ci yonent bi kenn mënu koo natt. Sëriñ bi, suñu la doon laaj lan nga Baye daan waajee gàmmu ak nan la Baye daan taxawoo gàmmu ak lan la Baye, nan la cofeelu Baye ak lan la Baye bind ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lii mooy li nga xamante ni moom lañ bëgg nga waxtaan nañ si.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi tayyibin wa sahabati alhudaadil mayamin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. An madadi ahlil hadarat. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, di amaat beneen contentement ci bis bi tey, ci waxtu wi, waaye ci heure bi, di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokk ak plateau bi. Suñ baay Cheikh Tidiane Niass invité ñu tey ci Nasirul Xaq bil Xaqi, nga xam ne soo déggee tur wi rek yaakaar nga ne jëmm ji war naa rëy, ndax mi ngi nekk ci Jawharatul Kamal, di ci teg Azakirul Kabir Seydi Imam, nekk suñu wëllëre, nekk suñu bokk, ñu bokk benn gox bi nga xam ne moom lañ dëkk. Ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel. Seex nag, laaj boobu nga laaj, mën nañoo wax ne laaj bu rëy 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 la, boo xam ne tontu ko sax lottu na, ndax Baay dafa waxoon ne xaali ma al Mustafa laa xaq la yudrikuhu zallal ilahu alayhi munzilul kutubi. Man sama xaal ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xel mënu koo jot. Moo tax da ngay xalaat ba sonn, wax ba sonn, soo fa paasee keneen ñëw xalaat ba sonn, wax ba sonn, bàyyi ko fa dem, waaye ba léegi kenn mënta jot diggante Baay ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbëggeel nag dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci doomu aadama bi, lu am solo la ci nit ki, nga xam ne ñun ñëpp mbëggeel moo ñu tax a am. Ku nekk xam na ne Yàlla waxoon na ne nekkoon naa di kënz boo xam ne kenn xamuma, bu ma bëggee ñu xam ma nag ma bëgg. Kon gis nga ne mbëggeel ci la lépp taxawee, ci la sàkk mbindeef boobu te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxkat yi dañuy wax ne xuruful mahabbati marmuzuha yubassiruna bi bulughil muna fa miimul mamaati wa xaawul xayaati wa baawul balaayi wa haawul ana. Dégg nga, mu ne mbëggeel leetar yi rek moo ñuy wan ne ñin daneen jot càkkutéef ak lañ bëgg. Ñu ne ko leetar yooyu ban ak ban ne, mu ne fa miimul mamaati, miim gi mooy da ngay dee ci li nga bëgg. Nit ki fekk deewut ci li nga bëgg rek, mën nañoo wax ne jotagoo darajaay mbëggeel boobu noonu.
Te dee ci li nga bëgg ñaari façon dee la. Am na ñoo xam ne dañuy dee wulis lañ bëgg ak dee ci biir lañ bëgg. Xam nga maata anhu ak maata fiihi bokkuñ. Maata anhu mooy koo xam ne dafa bëgg nit, bëgg koo bëgg bëgg ba sonn, mënu saa jot, mu dee ngir lan? Su dee, dee gi dana ko indil lay ba nga xam ne dafa wax ne ah, kii de su deewutoon dana jot lu mu bëgg. Loolu su ngeen ma mayee tut dinaa ci nettali benn xissa, xissa asxam yi. Mu ne dafa doon dox ci àll bi rek, gis benn xeer ñu bind fa benn bayt. Bayt bi waa ji muy wax ne: ayaa maxsaral usaaqi billahi xabbiru iza alla isqun fi bil fata kayfa yasnahu. Mu ne ee yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg Yàlla, xamal leen ma mbëggeel su wàccee ci nit nan lay def, maanaam lan mooy solution bi. Ñu ne asxam yi ba mu xëyee nee na ma gis bayti boobu, ma bind ne: yu daari hawaahu suma yaktumu sirruhu wa yaxsamu fi kullil umuuri wa yaxdahu. Waaye su bëggee mënta jot lam bëgg, mooy dafay nëbbu mbëggeelam, muy toroxlu ci bépp mbir rek, te muy suufelu tamit jëm ci Yàlla. Xam nga nit ki soo bëggee mënoo jot li nga bëgg, mënu def lu may toroxlu rek, nëbbu sa mbëggeel. Dégg nga, ñu ne ba mu xëyaatee mu fekkaat ci beneen bayti, waa ji bind foofu noonu, nee na: wa kayfa yu daari wal hawa qaatilul fata wa fi kulli yawmin qalbu yataqattaw. Mu ne naka laa koy nëbbee te mbëggeel dafay rey nit, te bis bu nekk rek mbëggeel googu mi ngi nekk loo xam ne dafay dagg sama xol, kon mënatuma ko nëbbu. Kon ki nga xam ne mooy laaj ak kii tontu ba léegi mënuñoo tegee bët, ndax kii dafay bind rek, kii su xëyee sa suba sa rek ñëw bind. Asxam yi nag ne ko fekkee nag mënoo nëbb sa mbëggeel, iza lam yajid sabran li kitmaani sirrihi fa laysa lahu shay'un siwal mawti yanfa'u. Mu ne fekkee nag mënoo nëbbu sa mbëggeel te mënoo muñ, man de mënuma laa conseil dara lu may nga dee rek, su ko defee nga am lay, gars yi ne ah, kii de su deewutoon dana jot la mu bëgg. Asxam yi nee na ba ma xëyee ma ñëw fekk ñu bind ci suuf, fekk waa ji mi ngi tëdd dee. Ndax lan? Topp na ndigal ne sami'na ata'na suma mitna fa balligu salaami ila man kaana fil wasli yamnaaw. Mu ne dégg neen li nga wax, mooy dégg neen la, xam nga yaa dangaa wax ñu dee, dégg neen la. Kon ata'na topp nañ ko, ñu ngi dee, waaye fa balligu salaami ala man kaana lil qalbi yamnaaw, maanaam na nga jotal sama nuyoo ci képp koo xam ne dafay tere jot xol bi, maanaam bëgg ko te mënu koo jot. Kon kooku dafa dee ngir lan? Mënta jot lam bëgg. Waaye nag maata fii mooy da ngay dem ba yow ak ki nga bëgg ñaar nekkatu fa, waaye kenn rek moo fay nekk. Loolu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax naan: laa tasixu l mahabbata bayna al isnayni atta yaqulu al waaxid lil aaxiri yaa ana. Mu ne mbëggeel du wér ci diggante ñaari nit, lu may dafa dem ba ñaari nit ñi su bëggee oo diw rek ne ko xeexee man. Moo tax Baay doon wax ne: fa ma qata'u fi sarqi wal garbi fatfadan ila makkata illa li sami sazayi. Ñu ne ko li tax loolu? Wa lim laa wa aynul yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykalin waruwaay. Moom dafa dem ba mujj nekk yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mooy dëgg-dëgg mbëggeel, mooy ki nga xam ne dafay dem ba mook lim bëgg ñu jaxasoo. Wax na ne: wazal abdu fanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa illa al mustafa lil munaqili wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun wa ma huwa illa ma wara aqaawiri fa man raasa sahman nahwahu fa huwa raisun ila al mustafa al mansour fi kulli jahili. Mu ne jaam bii di Ibrahima dafa jeex takk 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 takk, dara desutu ci moom. Ñu ne ko lan moo des? Mu ne Ahmad rek mooy des, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy man amatuma, waaye li am mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun, nekkul ku may Ahmad te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ci la ñu Iisaa bégaloon ne yaati min baadi ismu Ahmad wa mubasiran bi rasuli yaati min baadi ismu Ahmad. Moom ñëwee gars yi ne Iisaa waxutoo ñu Muhammad, Ahmad lañ ñu wax, waaye bàyyi ne dañoo xamul rek. Kon Baay jeex na takk ci bëggeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te loolu mooy dëgg-dëgg bëggeel. Dégg nga, wa ma huwa illa al Mustafa lil munaqiri, nekkul lu may Mustafa ki nga xam ne moom lañ ko mooy kuñ tànn ki. Mu ne nag képp koo xam ne dafa jël fett jubale ma ko, bëgg maa jam, mu ne kooku jubale wu ma ko man Baay, waaye ki mu ko jubale mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dem na ba jëmm ji ak li nga xam ne mooy jëmm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkatul ñaar waaye benn la. Kon miim gi il faut nga dee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxaawul xayaati nag, soo dee ba pare moom ngay soog a dundaat ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dund bu nekk, dund bi ci gëm mooy dund ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: xayru qurunin qarni suma lazina yalunahum suma lazina yalunahum. Xarnu bu gën mooy sama maas gi, maas bu gën mooy sama maas, topp ñu si topp, topp ñu si topp. Nit ki mën naa dund ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te gisut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mooy ki nga xam ne dafay dund ci lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy lii Baay di wax ne: iza saara xayru naasi surtout waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. Ki gën ci mbindeef yi suy dox, maa ngi dox topp ci gannaawam, su taxawee rek du ma seq benn jéego.
Kon gis nga ne kooku da koy topp, day topp sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko doxal, di ko waxal, di def lépp loo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la doon def, lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, kon moom mu bàyyi ko. Kon nag Baay ba mu bëggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mujj di dund si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbëggeel googu dafa am lu mu ko def. Ndax mbëggeel gu nekk dafa am lu muy jëriñ waa ji. Soo bëggee te mbëggeel gi jëriñu la dara, kon mën ngaa bàyyi mbëggeel gi. Ku nekk dafa am ku mu bëgg, ku nekk am na lu mu bëgg. Moo tax wax na wa kullun wa layla wal baraamu mubtalun bi ahmada xayri naasi aynu ba aayi. Mu ne ku nekk am na koo bëgg, ñii layla lañ bëgg, ñii jigéen bii lañ bëgg, ñii àdduna lañ bëgg, ñii xaalis lañ bëgg, ñii nangam lañ bëgg, waaye man dañ maa nattoo bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne mooy jëmmu taar. Kon moom nattoom gi am na solo, te nattoom gi moom lay ñëpp di ñaan, ndax képp koo xam ne am na te amul mbëggeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek, kon kooku amul dara. Léegi mbëggeel googu nag dafa am lu mu def ci moom. Nee na nafa an fuaadi ahmadul ghamma wal karba wa sabata fi zikra wa sawqa wal hubba fa inna rasulallahi unsi wa raxati wa ruuxi wa rayxaani mata uxriqal hujaba. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dàq na sama xol tiis ak njàqare. Mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dàq sama xol tiis ak njàqare. Waaye yaakaar naa bëgg jigéen ak bëgg àdduna du def sa xol lu may tiis ak njàqare. Kon nit ñi nañ bàyyi mbëggeel guñ bëgg jigéen yeeg àdduna, dem bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bàyyi wax ne ayu naasa xallul hazla waqfu Muhammadan wa illa taraw ni dahra jadd baraa'i. Ee yéen mbindeef yi, bàyyi leen caaxaan yi te ngeen topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Su ngeen ko deful rek, da ngeen gis ne man dañ naa ci yéen dañ boo xam ne dañ tàkk la. Kon gis nga ne mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy loo xam ne nit ki war na koo yittewoo, mooy loo xam ne nit ki war na koo soxlawoo. Kon ba mu dàqee sa xol tiis ak njàqare, lan la fi saxal? Bàyyi na wa sabata fii zikra wal sawqa wal xubba. Dasaa saxal zikru, soo neexee moo ngeen ne mooy tudd Yàlla wala fàttaliku Yàlla. Saxal na fi mbëggeel, saxal na fi tamit mbëggeel, ndax sawq ak xubbu ñaari ñëpp mbëggeel lay firi, waaye maanaa bi xaw naa utee tuuti. Kon gis nga mu ne fa inna rasulallahi unsi wa raxati, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sama wéttal te mooy sama naflaay, wa ruuxi mooy sama ruuxu. Ku nekk xam na ne nag jëmm ju amul ruuxu du dox, jëmm joo xam ne amul ruuxu du dox. Kon bàyyi su la waxee man maa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xamel na mbëggeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo mujj jeexital ci xolam, ba soo ko gisee doo fa gis ñaar may kenn rek nga koy gis. Dégg nga, wa ruuxi wa rayxaani mata uxriqal ujaba, waxtu yi may dagg ujub yi moom mooy sama ruuxu, mooy sama rayxaan, mooy sama naflaay, te moom tamit mooy sama wéttal. Ci mbëggeel googu la dema dema dem ba ci yàgg ne maal xaqi alaatil amini ka xaalati maal Mustafa al Muxtaari nuur abatili. Mu ne abatixi, mu ne maak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuñ mel, soo ko bëggee xam mi ngi mel ni Yàlla li mel ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga suñ delloo ci alquran, Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soo fekkee Yàlla di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo ko fekk mukk mu jox leen ñaar. Dafa wax ne istajibu lillahi wa rasuli iza daakum, wuy leen Yàlla ak yonent bi su leen wooyee. Li tax waxu suñ leen wooyee ñoom ñaar? Arab dafa baaxoo su ooyee kenn, maanaam su tuddee ñaar dafay doolee si ñoom damiru ñaar, su tuddee ñett doolee si ñoom damiru ñett. Waaye Yàlla su waxee ne wuy leen Yàlla ak yonent bi ne iza daakum, su leen wooyee. Mu waxaat ne Allah wa rasulu ahaq an yurdi an yurdihi. Mu ne Yàlla ak yonent bi moo gën a yee ngeen def ba mu gërëm loo ko. Li tax waxut ba mu def gërëm loo leen ñoom ñaar? Léegi bàyyi nag ni Yàlla mel ak yonent bi, mu xam ne ñaari jëmm amu fa, benn jëmm rek moo fa am. Moo tax bàyyi ne maal xaqi alaatil amini ka xaalati. Gars yi ne nuñ koy firee, mu ne xaalaatil amini maal xaqi ka xaalati, mooy li ni Yàlla mel ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man noonu laa mel ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbëggeel googu daal dafa am loo xam ne moom la ko def, am loo xam ne moom la ko li nga xam ne jëmmalaat pour mu mën a taxawaat ci lislaam. Xam nga nit ki mën na wax bëgg naa, bëgg naa, bëgg naa, su nekkee ci waxtu kontaan, ci waxtu nekkee ci waxtu nangam. Bàyyi ñu ne faju na, gars yi ne ko ah yow de da ngaa feebar, ren doo mën a aji. Mu ne yaquluuna laa taxruj li suqmin wa mahrimin fa unzuruka min samsi zahirati aw daw fa qultu sifa suqmi alwuqufi bi baabi ani tibbi yunini kaman zalla yuxriju a axludu lirraxaati wannaasu kulluhum yaruuxu wa yaxdu lil xabibi wa yuflahu. Gars yi ne ma ah yow de doo mën a dem tey ren aji, ngir lan? Dangaa feebar te dangaa màgget, te sa ngànt pour ñàkk dem aji moo gën a leer sam jant bi nga xam ne sax leer na naññ. Ma wax leen ne leen lii faj sama feebar mooy ma taxaw ci buntu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu taalibe yi li ñu fi war a déggee mooy ñun li war a faj suñ feebar xol mooy ñu taxaw ci buntu rawda Cheikh Ibrahima Niass, ala Cheikh Baye, ñu taxaw ci buntu rawda Baye Niass bi. Moom rek moo mën a faj suñ feebar li ñu nekk nii yëpp. Ndax da ngay gis ne nit nan lay mën a dëkkee Madina sax xëy ñaar dërëm du nekk sa poos, Xam nga ne kon kooku sàgganee na Yàlla trop, kooku sàgganee na li fi Baay indi. Ndax Baay wax na: la in satta anni zal aminu mazaruhu fa mashaduhu fil qalbi laysa bi saarifi. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaare waayam ba su ma soree, mooy Màkka su ma soree wala Madina Munawwara nga xam ne fa leen dencee, su ma soree ba gisuma ko, yonent bi moom amul benn jour wala amul benn laxza, amul benn waxtu lu mooy mu ngi teew sama xol. Kon nañ fexee teewal Baay suñ xol, su ko defee suñ mbër yi mën a neex, su ko defee suñ mbër yi mën a jëm kanam. Kon gis nga ne mbëggeel googu dafa amaat leneen lu mu def ci moom, ndax mbëggeel ba tey su defut ci yow rek dara mooy wane ne mbëggeel googu amul njëriñ. Bëgg naa, bëgg naa, bëgg naa, bëgg naa, bëgg naa, te toppoo la nga bëgg, loolu dafay wane ne yow bëggoo. Dégg nga, waa ji da ngay wax ne yow yaa ngi woote bëgg Yàlla te toppoo ko. Mu ne loolu moom suñ ko doon xool ci xel rek dañuy xam ne nekk, ndax képp koo xam ne dafa wax bëgg na, dafay topp la mu bëgg. Léegi nag Baay, mbëggeel googu dafay am lu mu koy may, ndax wax naa miimul mamaati da ngay dee ci mbëggeel. Ba tey maa ngi ci xaawul xayaati, mu dafay dundaat ci mbëggeel bi, mi ngi dund ci mbëggeel bi ba tey. Mu ne raqiitu zurat ilfaani jubtu mafawisa anil xadaraati al ulya walil faydi xaaiza bi hubbi rasulillahi ahmada sayidi wa sirtu lil mahbubi niltu jawaiza fa in dahisa al aqtaabu fi kulli mashadin bi mashadi ayni zaati justu marakiza. Kon gis nga ne nee na yéeg naa ci njolloxtooni xam Yàlla, maa ngi dagg sax àll tunga yi, maa ngi dem ci xadara Yàlla yu kawe yi, te faydu bii di faydu Cheikh Tidiane bi man maa ko làq. Loolu yëpp fu ma ko amee nag, mu ne bi hubbi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga ne lim am yëpp ci mbëggeel yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba muy lim mayam yi, wusulu jamil masikina bi habliya taxaqaqahu man lam yukazib bi rabbiya, ba mu demee ba si kanam dafa wax ne waza kulluhu min hubbi sayyidi mursalin aw kama qaal. Mu ne lii yëpp fu ma ko jëlee nag mooy bëgg yonente Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon dundaat na ci mbëggeel yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dund boobu ci la yar taalibeem. Nee na bi zahiri sari wa nuurul mubin arub salikina bila sakkin wala riyabi. Si sariya bu leer nañ ak ci nuurul mubin. Nuurul mubin nag fekk ñëwoo doo ko xam, moom mooy maarifa billahi bi nga xam ne Cheikh Tidiane moo ko jox, mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox. Ñu ne ci laay yar sama taalibe. Kon képp koo xam ne nekkoo si ñaar yi, sooy tuddee Cheikh Mahi nee na nga tuddee sa bopp leneen lu may taalibe Baay. Taalibe Baay mooy ki nga xam topp na Yàlla, topp na yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp na li Cheikh indi, topp na li nga xam ne moom la Baay indi. Kooku mooy taalibe Baay. Waaye bëgg naa Baay, bëgg naa Baay, su mooy Yàlla jotee nga mooy Yàlla, su tux jotee nga tux, su naan sàngara jotee nga naan sàngara, di wax ne dangaa bëgg Baay wala di wax ne taalibe Baay nga, na nga génnee sa bopp ci taalibe Baay yooyu. Kon su amee miimul mamaati, dee ci li nga bëgg ba pare, am xaawul xayaati, dund ci li nga bëgg, il faut nga am baa ul balaa. Ndax mahabbatu wax naa ne ñeenti lettre rek la, mooy miim, xaa, baa ak taa. Baa ul balaa, il faut ñu nattu la ci mbëggeel gi nga bëgg. Ndax ku nekk dafa bëgg rek, wax naa léegi, soo bëggee rek toog di neex, tëdd sa néeg nelaw, tëdd sa néeg nelaw, ne damaa bëgg xaalis, doo ko am mukk. Il faut nga jóg uti ko soo ko mën a am xaalis boobu. Bàyyi nag natt yooyu noonu yëpp mën nañ saa lim yu bëree bëree bëri. Natt yooyu sax mooy nit bañ ko te xamu ko. Am na lu bëree bëri loo xam ne bañ nañ ko te xamu ko. Dañuy wax ne benn waaye Papa Alaaji Aman Ñang, ñu ne Tëngéej la dëkkoon, Oustaz Barham Diop moo ko nettali. Dafa ànd ak benn xaritam ñëw Kaolack, rakkam dem ci rakkam Malick Ñang Kasnack. Ñu ne ba mu toogee ba ngoon jot rek, mu wax xaritam bi mu ànd ak ne ko sëriñ bi dafay firi alquran Madina, nañ fa dem. Waaj na ko dew ma. Xam nga képp ku ñu oo firi alquran bu Baay Ñas, nga xam ne dafa wax ne amul alquran, amul kenn ku ma ko gën a dégg, nga bañ, am na luñ la wax. Papa Alaaji Aman Ñang ne ko nañ dem rek, di ko naxtaane, di ko naxtaane ba waa ji ñëw. Ba mu ñëwee rek toog, ba muy ñëw mi ngi fekk Baay mi ngi dank jukki bi comme ni mu ko daan defee, dank jukki bi nii di baagante diggante yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak yeneen yonent yi. Maa yonent bi nan la gënee yeneen yonent yi, nga xam ne mu ngi koy leeral ci téereem bi ñuy wax Nujumul Huda. Ñu ne Pap Alaaji Aman Ñang, waa jim ànd ak toog ba ci yàgg la, toog ba ci yàgg, oustaz nee na daxsatu bu ko jàpp, mu wax ne Papa Alaaji Aman Ñang, kanaa sëriñ bi dafa tukki bàyyi fi kéemtaan ak jamono kii muy firi alquran. Papa Alaaji Aman ne ko yow noppi. Mu ne ko duma noppi. Mu ne ko Papa Alaaji Aman Ñang ne ko kii mooy sëriñ bi? Mu ne ko déedéet, kii ñu waxoon ma ne ab trafiquant la boo xam ne xamul dara, dafay jaabante diggante Gambie ak Sénégal rek. Mu ne ko Papa Alaaji Aman Ñang, kanaa jeex na, ñu ngi la waxoon loolu, fekk yaa ngi ñëw fekk lii, loolu kay daanaka lay jeex na. Kon am na ñu ko bëri ñoo xam ne bañ nañ ko, waaye gisuñ ko, xamuñ ko. Moo tax ñiy weddi gàmmu di wax ci Baay dara, ñu koy gis ci internet bi, ñun taalibe Baay buñ mer ci loolu, nañ xam ne Baay pare na ci ñun ba duñ saaga benn waliyu Yàlla. Baay pare na ci ñun ba duñ saaga benn sax koo xam ne Dañuy wax ne kii nit ku bon la wala nit ku nangam. Képp kuñ gis rek dañ koy yaakaaree ne yaa gën si jamono. Kon ñun su ngeen ko gàmmu danañ ko gàmmu, su ngeen màggalu yonent bi danañ ko màggal, su ngeen ko teralu danañ ko teral, su ngeen baasul ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Baay dana baas ngir yonent bi, su ngeen ko yëkkatiwut turam ñun danañ ko yëkkati. Ndax loolu yëpp li ko njëkk def mooy Yàlla. Yàlla fépp fu mu tuddee boppam rek tudd na fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baay nag ci loolu la xam ba roy Yàlla ci loolu ne Muhammadun mamunu samaa'i rasuluna wahabtu lahu nafsi wa kulla mamaliki. Mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow mi nga xam ne yow lañ óolu si asamaan ji, yow mi nga xam ne yaay suñu yonent, wahabtu lahu nafsi, may naa la sama bopp, wa kulla mamaliki, lépp lu ma moom ci ñun may naa la ko. Kon ñun ci moomeelu Baay lañ bokk. Baay fépp fu mu ñu yóbbu rek bëgg nañ. Ñun xooluñ ndax lii nangam nangam, waaye Baay la ñuy topp rek. Fu mu ñu jëmee rek bëgg nañ, te xam nañ ne du ñu jëmee lu may fu baax. Léegi nag mbëggeel googu dafa am ay natt yu bëri yu ko ci dal. Wax naa léegi natt bu njëkk bi mooy loolu noonu. Xam naa ne temps bi mi ngi dem sax, kon dama koy gaawal bu baax. Kon baa ul balaa yi nattu nañ ko. Bàyyi ne na xalaw nii wa kaadu bal jafaw wa taqawwalu wala dayra inni aqra'u zikra arifu ala xayri zanbin xayri anna Muhammadan wa atbaahu sahmi la ataasufu. Bàyyi ne na bañ nañ ma, fexel nañ ma, beccengal nañ ma, mooy bàyyi ma, gedd ma. Wa taqawwalu mooy jéem nañaa wax ci man luñ xamut. Xaala mooy wax na, taqawul mooy sos. Jéem nañu. Bàyyi na liñ def yëpp nag amul dara lu ma ciy loy. Ñu ne ko lan mooy sa secret? Mu ne inni aqra'u zikra arifu, man fekk maa ngi jàng alquran di xam li muy taarif rek, di muy taawi rek, du ma bañ gi du ma wàññi dara, jafaawu gi du ma wàññi dara, wax ci man liñ xamul du ma wàññi dara. Léegi nag mu ne loolu amul benn bàkkaar boo xam ne def naa ko pour ñu def ma lii yëpp. Waaye lan la? Mu ne lu ma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ay toppam ñoom laa def muy sama fett, maanaam ci ñoom rek laay jublu, te man du ma def taasuf mukk. Kon loolu mooy mbëggeel Baay ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Des na benn xaraf sax, waaye boobu ñu jàppal ko beneen xitte, comme que midi lay temps bi di jeex. Ñu ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaat tamit Cheikh ci invitation bi, di ko delloo kàddu gi rek ak fépp fu ñu bëgg jëmee.
Waaw, alhamdulilah sëriñ bi, macha Allah, kontaan nañ trop. Comme ni ma ko waxee woon si ndorteelu émission bi rek, su waxee rek ñi xam moom mooy kan, wax dëgg mu neex Yàlla, ndaxte nekk na borom xam-xam boo xamante ni li mu ñuy tegal fii nii doyut. Waaw, ndax waxtu bi moo ñu xoj, waaye bu taxatoon na loolu fu waxtaan wi tolloon, amoon nañ yéene ak mbégte kontaan mu continuer ko lool, mu xóot ko, mu soxal si. Waaye ñu déggee ci ne amul sikki ne Baay moom moo doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bépp melo, ci bépp fànn, ci bépp kàllaama, ci lépp. Wante tamit dafa am benn xisa boo xam ne may dégg ñu koy faral di nett lu bëri ci Mame Baye Mbaye Niass, ci jamono boo xamante ni ci waxtu suñ juumut ay côté 73 wala 73, 74 bi nga xamante ni Baye mu ngi ci mujjeg dundam. Dañoo toog fii ci tànt bi, gone yi mokkal alxuraan. Mame Baye Niass, Mame Baye Mbaye Niass ñu jox ko kàddu, mu ne ñun de fekke mu jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wante de jamono jooju ñu ngi koy dundee, ndax Baye ngi nii toog mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saxaabaam yaa ngi nii toog. Ndax loolu noonu amul firnde rek, maanaam mag ñooñu noonu nekkoon nañ ñoo xamante ni borom xam-xam yoo xam ne ku ci bëroon sa saabu boobu ñëpp dañ la topp, boo ootee ñëpp dañ la uysi. Waaye ñooñu ñëpp dañoo daggoon seen itte ñëw ànd seeg Mawlaay Cheikh Islam Hadji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Gis nañ ko fépp ci langue yëpp, amul français, amul allemand, amul portugais. Boo demee Europe ay taalibe Baay nga fay gis, ñoom ñëpp loolu noonu ci la leen bàyyi yar, ci la leen bàyyi, te ñoom ñëpp dañoo bàyyi dafa jëlaat loolu noonu yëpp ne loolu noonu ma am na yëpp dama xaa jël delloo ko ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xam nga su ko neexoon mu bàkkoo ko wala mu puukaree ko, waaye deful ko. Dafa wax ne dafa jël lépp, damaa jëlaat mbëggeel googu ak taalibe yeeg alal jeeg yëpp delloowaat ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon amul sikk ne Baay moom moo doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñi am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax dalal leen ci plateau bi. Sëriñ bi, ñu ngi kontaanaat beneen yoon, ñu ngi lay sant di la gërëm. Waxtu bi bëri na, gan ñi bëri nañ, wante jamono bu nekk ñu ngi lay oo di la bëgg di la xam naa incha allahu rabbi bii mooy bu njëkk, waaye doo fi gëj incha allahu rabbi, ndax dañ la dalal lu bëri bëri yeneen plateau incha allah. Gannaaw gàmmu nga ñaan Yàlla bu baax, ndax Nassirou TV mu ngi nii, télé askan bi la. Képp koo xamante ni lu Baye waxoon rek, lu Baye bindoon Seydaali rek ne ko, képp koo xamante ni rek nekk na borom xam-xam, mën naa toog si jumaa ji jàngale rek, ñu ngi lay oo ci télé bi Nassirou TV nga ñëw incha allahu rabbi. Soo ñëwee fi dañ la tàllal suñu micro jox la nga waxtaan ak jaami Yàlla yi, lépp loo xamante ni xam-xam la boo am pour dimbalee ko jaami Yàlla yi, ndax jamono dafa toll foo xamante ni jamono yàqu na. Waaw, nit ñi nag leen rek moo mën a defar jikko yi rek mooy ñu leen delloowaat ci Yàlla. Lu ñu mën a delloowaat ci Yàlla mooy ñu waxtaan leen, wax leen jàngale Baye, wax leen jikkoy Baye, wax leen bëggeelu Baye ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dana delloo siwaat nit ñi te dana raxasaat xol yi incha allah rabbi. Ñu ngi santaat ak gërëm bu baax Cheikh Hassan, ñu ngi lay ziar bu baax yow tamit beneen yoon di la ndokkale, ndax jamono xat na lool te bu ma la ooyee da nga bàyyi sa itte yëpp, dagg lépp loo doon def nga ñëw. Yow tamit ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla wéral sa baat, Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla yokk maqaam bi ak daraja. Sëriñ bi, kontaan nañ beneen yoon. Yow tamit ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla yokk xam-xam bi. Ñu ngi sant ak gërëm bu baax, di ñaanal Yàlla borom télé bi, Yàlla sàmm ko, wattu ko, dërë ko, muy imam Mouhamad Niass, moom tamit Yàlla yokk maqaamam ak darajaam. Ñu ngi sant ak gërëm tamit cadreur ñi nga xamante ni caméraman bi Muy Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum, moom tamit l'infatigable laa koy tuddee, ndax daay man mu ngi ci terrain bi. Yàlla xam ne ni démb kër gan la nekk ba yenn waxtu yi sax, wante dagg na itteem yëpp, xëyaat tey jugaat nekkaat ci. Te nii la ñuy fonctionner H24, mu ngi ci émission yi, mu ngi ci terrain bi, mu ngi dem fépp. Wante tamit ñu ngi sant bu baax ak gërëm Saliou mi nga xamante ni moom nekk fi, wante wutu nañ ko fi ci lépp, di soxna ak soxna Mati mi nga xamante ni moom mooy journaliste hors pair bi nga xamante ni tamit mu ngi ciy jàpp bu baax ci liggéey bi. Di sant ak gërëm ak ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, fi amanillah.